Ñu ngi lay gërëm di la wax ne bi ñuy ñëw ci délégation bi, ñu ngi ànd ak suñu mag, suñu sëriñ Alxaaji Mayasin Diop bu sunu maam Ibrahima Diop bu wàqi. Tabaarakallaahu, ñëw ci ndigalal ay kilifaam, bokk ci ñi nga xam ne dañuy taxawee gàmmu wàqi, di jàppale xalifa bi ci liggéey bi, ak Pape Diop mi nga xam ne doom la ci sunu baay Mor Diop, moom itam mu ngi ànd ak ñun, ak Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye. Ñoom la ñu àndal ñu gunge ñu ci délégation bi. Waaye rek bëggoon nañu xam Mame Mayoro Sall, ndax Serigne Abbas rek la amoon ci doom bu góor wala amoon na ñeneen? Ndax ñun li ñuy dégg rek mooy Serigne Abbas, Serigne Abbas. Est-ce que dafa amoon ñeneen ñu teel a làqu, wala Yàlla dafa dogal Serigne Abbas rek moo ci siiw?
Maanaam sëñ Abbas la ñu gën a xam. Duñu wax sax ni sëñ Abbas rek moo siiw, xëy na moo gën a siiw, mais sëñ Abbas amoon na mag ñu tudd mu gëm tudde woon Seydi Hadj Malick, parce que magam jooju am na yeneen ñett ñu ko jiitu sax, parce que moom doom ju jëkk ju góor daf ko tudde Seydi Hadj Malick, mu génn àddina ba muy xale. Keneen juddu, mu tuddewaat ko Seydi Hadj Malick, kooko faatu. Mu ñetteel ñëw, mu tuddee ko Seydi Hadj, kooko faatu. Bi sëñ Alaaj Sàll, magu sëñ Abbas boobu juddoo, maam faatuwaat da ma yaayam da doon jooy ni ko nag koo tuddee sëñ mu faatu ko, kii turu sëñ bi daa ëpp ci xale yi. Mu ne ko nag feeg Seydi Hadj Malick taxawul ci kër gi, ku judd Malick lay tudd. Seydi Hadj Malick Sall moomu nag mooy magu sëñ Abbas. Am na ko, am na ku ñuy wax Maxtaar Sall, kooku moom maanaam dafa réer bu yàgg ba tey, boobu sëñ Abbas sax gëneegul àdduna. Am na sëñ Abbas, am na ku ñuy wax sëñ Xaali Sall, fii la dëkkoon, moo sëñ Abbas ñoo fi nekkoon, dafa génn àddina. Am na sëñ Cheikh Sall, waaw, am na sëñ Cheikh Sall, am na sëñ Daouda Sall. Maanaam du sëñ Abbas rek la amoon ci ay góor. Yàlla def dafa def nag sëñ Abbas moo gën a siiw, mais ñi ci des it ay borom xam-xam lañ, ay nit Yàlla lañ, ay waliyu. Kon sëñ Abbas daal la Yàlla dogal mu dëkk ci Louga, gën a siiw. Waaye boo demee Ndar it, da nga naan sëñ Abbas Ndar la dëkk, waaw, parce que Ndar it def na fa ay jaloore ba ñu xam ko fu baax. Boo demee Dakar, boo neexee ni sëñ Abbas Dakar la dëkk, waaw. Waaye nag fii la gën a siiwee, ba fii lañ ko denc, waaw.
Tabaarakallaahu, ñu ñëw nag ci diggante bi nga xam ne diggante bu ñor ñu bari la. Léeg-léeg sax nga am yaatal yoo ci yaatal, xëy na dafa dul nekk comme jotaay yu mel nii, ci ay audio lay jaar wala yu mel noonu, ngay dellu si ci relation bi nga xam ne Serigne Abbas Sall amoon na ko ak njabootu Seydil Hadji Malick, ba waxoon ci waxam bu siiw boobu nga xam ne borom xel yu gàtt yi xëy na duñ ko dégg, waaye borom xel yu guddi yi mën nañ ko dégg. Mu ne kenn ci njabootu Seydil Hadji Malick du doon sama sëriñ, ka ca des bañ a nekk sama sëriñ. Ban relation moo doxoon digganteem ak ñi nga xam ne ñooy Serigne Babacar Sy, Alxaaji Mansour, Alxaaji Abdoul Aziz radiyallahu taala anhum?
Waaw, sëñ Abbas dafa waxoon maanaam la yóbbu Maam Mayoro Sall Tiwaawan moo fa yóbboon sëñ Abbas, parce que sëñ Mayoro Sall, góor gi Mayoro Ñang, sëriñ bu mag la, moo ko joxoon werdu salaatul fatih. Waaye nag Seydi Hadj Malick moo ko tarbiye. Ñun dañuy jàpp ni ku la may werd rek kooku mooy sa sëriñ. Sëriñ sa sëriñ la nag, parce que moo la dugal ci tariqa bi, mais sa sëriñ dëgg mooy ki la tarbiya. Sëñ Mayoro Sall, Seydi Hadj Malick moo ko tarbiya. Te it waxtaan yu bare, Seydi Hadj Malick balaa gën, daanañ wax ni balaa gën a mën a waxtaan dëgg, sëñ Mayoro Sall teew. Te moo daan wax ba mu mujj mu dog ko laaj ko loo xam ne si bu ko Seydi Hadj Malick traité, ñëpp dañ ciy jariñu. Loolu amoon na diggante ak sëñ Mayoro Sall. Léegi nag sëñ Abbas dafa waxoon ni Tiwaawan kenn du sama sëriñ, kenn des, kenn du sama sëriñ, kenn des, parce que dafa ni Alaaji Mansour bu Seydi Hadj Malick moo ko jëkk a defaral lijaasa, sëñ Babacar Sy moo ko may werdu salaatul fatih. Benn sëñ Abbas benn bis dafa toog, mu tëdd ba guddi, mu gént ñi di ko tappal grade. Benn grade lañ ko doon tappal, mais ba mu yeewoo, Alaaji Abdou Aziz Sy moom moo ñëw indil ko benn ijaaz itlaq. Kon maanaam saf na ci kër Seydi Hadj Malick. Waaye ki ko tarbiye nag, ki nga xam si moo ko tarbiye, muy Chérif Mouhamad Lidda. Chérif Mouhamad Lidda benn naar boo jóge woon gànnaar la, nga xam ni moom dafa daan wax ni sëriñ Abbas ni ko li Yàlla bind gi ma bind yow yaa tax. Gànnaar la jóge woon, Te ba mu dikkee am na tarbiya ruuxee bu mu def ci sëñ Abbas. Ba muy tàggoog moom, ba mu ko joxeel benn bis la ko jox loxo, di bës loxo yi ni ko: "Yaakaar naa léegi sa yax yi muus na, yaakaar naa léegi sa yax yi muus na." Kon kóllëre googu nag, maanaam nga xam ni moom la sëñ Mayoro Sall amoon ci kër Seydi Hadji Malick, googu la sëñ Abbas doon topp foofa. Ki mu gënoon a maanaam jaxasool muy Alaaji Mansour. Alaaji Mansour bu ñuy wax Balqawm, moom la gënoon a jaxasool. Sëñ Babacar Sy, maanaam kóllëre googu daanaka topp ci sëñ Babacar Sy. Mais ki nga xam ne si nag moom la moroomandool, tolloog moom jamono, mooy Alaaji Abdou Aziz Sy. Moom la gënoon a jaxasool. Nga xam ne si daawuñu tàggoo daanaka. Man doy naa ci seede, parce que man mosuma génn fenn, mosuma dem bitim réew, fii laa mas a nekk. Fu sëñ Abbas di demee ci Alaaji Abdou ñaare ñoo ànd. Fu Alaaji Abdou di ñëwee ci sëñ Abbas ñaare man la fi fekk. Am na benn bis ma fekk seeni jataay boo xam ni xam naa ni loolu laajoo ko sax, waaye lu bokk ci waxtaan bi la, lu bokk ci waxtaan bi la. Moom da daan def, xam nga boobu téléphone amul, buy ñëw di yëglu, moom day jékki-jékki rek bu dikkee teeral otoom, daal di dugg ci jàkka ji. Waaw, dugg ci jàkka ji. Bu ko defee ñun buñ déggee oto bu comme boobu oto bariwul, buñ déggee luy riir dañuy daw xool lan la. Buñ génnee fekk muy Alaaji Abdu. Waaye booy leen leen bu oto bi gaar, da ngay fekk muy dugg ci biir jàkka ji, nekk fa def ay naafila. Bu ko defee ñu di wax ko sëñ Abbas ni ko sëñ Abdu ñëw na. Sëñ Abbas it moom tam préparé waaj, léeg-léeg moo koy mu ñëw ba ci jàkka ji jël si ko, mu ñëw ci kër gi. Léeg-léeg tim ñun ñooy dem jël ko ci jàkka ji indi ko. Am benn bis boo xam ni si daf maa fekk Nouakchott, moom sëñ Abdou, ma ñëw fa dem di ko ziyaare. Mu ni, mu laaj ma: "Kañ nga fi ñëw?" Ma ne ko: "Fi laa nekkoon, damay waaj a ñibbi, talaata laay dem." Mu ne ma: "Déet, bàyyi, damay dem Nouadhibou, may ma ba ma ñibbisee ñu ànd." Ma ñoo bëgg ñu ànd ba Louga ba ca ci sëñ Abbas. Keroog ñu ànd ci otoom. Waaye ba ñu ñëwee ba dugg si, ba mu dikkee dafa wàccit def na mu daan def, dugg ci biir jàkka ja. Ma continuer ci sëñ Abbas ni ko: "Sëñ Abdou ñëw na." Sëñ Abbas waaj, après ma dem jëli ko indi. Bañ ñëwee nag, kenn nettaliwu ma, maa fekke. Sëñ Abbas, sëñ Abdou dafa mu dugg see, sëñ Abbas dafa jóg taxaw ni ko bisimilah pour mu toog ci canapé bi. Alaaj Abdou ni ko: "Toogal ba pare." Sëñ Abbas ni ko: "Toogal ba pare, ndax yow yaay sama sëriñ." Alaaj Abdou ni ko: "Déet, yow yaay sama sëriñ, ndax yow sa maam Alaaji Amadou Wade moo feeñal Seydi Hadji Malick." Maa ngi dégg de, Ndar benn sëriñ lañ xamoon, muy Alaaji Ahmad Wade, moom lañ xamoon. Boobu Seydi Hadji Malick feeñagul. Mu fekk bi Alaaji Amadou Wade xamanteeg Seydi Hadji Malick, fekk na ko ci jaaxle gu metti, jaaxle gu méttee métti, ndax yëg na ni moom li ko fi dese bareetul, yëg na ni li ko fi dese bareetul. Te it gisul ci njabootam koo xam ni mën na ko relais. Njaboot màggaguñ màgg goo xam ni mën nañ fi mu yem, mën nañ ko àggaleel taalibe yi.
Muy xalaat daal ndono.
Muy xalaat ndonoom. Far mu gis Seydi Hadji Malick, bu mu ko gisee mu ko fees del. Alaaji Amadou Wade, Alaaji Abdoy nettali de, Alaaji Amadou Wade maanaam mënatul a téye boppam. Comme moom la waa Ndar xam, mu bëgg waa Ndar xam ko, mu jiital ko fa julli timis pour bëgg ñu dégg njàngam. Njàng ma rafet na, tajwid na, waaye ñu bare dañ doon xul ni lu tax sëriñ bi di jiital koo xam ni xamuñu ko, ab tukkuloor bu ñëw rek mu dem jiital ko. Alaaji Abdoy nettali de, sëñ Abbas ni ko waa Ndar ya sax ba ñu meree ci jiital gëm jiital sëriñ Seydi Hadji Malick, sàmmaam dafa ba mu bëggee ñu xam ko, daf ko firiloo alquran, daf ko firil lépp. Ñu ngi taxaw de, kenn toogul. Sëñ Abbas ni ko dafa doo sama maam da ko doon firiloo alquran. Alaaji Abdou daal di koy aw. Alaaji Abdou ni ko pirima sax sa maam dafa doon laaj Seydi Hadji Malick, ba mu commencé la ko doon laaj. Sëñ Abbas ni ko la mu ko jëkk a laaj sax Ba sa maam ne ba sa maam ne alif lam mim zalikal kitab, maam Alaaji Mudu da ko ni: "Waaw sëriñ bi, lu tax Yàlla wax zalikal kitab te zalika Yàlla mi ngi koy ishaara di ko junje lu sore?" Nee na Sidi Hadji Malick tontu ko ni ko fa mu jógee moo sore, moo tax Yàlla utiliser baatu zalika. Sëñ Abbas ni ko bi mu àggee ni laa rayba fiihi, laa rayba fiihi, alquran amul sikk. Nee na maam Alaaji Mudu Wàdd ni ko: "Ah waaw, lu tax Yàlla wax ni, lu tax Yàlla ni laa rayba fiihi, amul sikk, te am na ñuy sikkal alquran?" Nee na Sidi Hadji Malick ni ko laa rayba fii mooy lu mat a sikk amu ci. Waaw, laa rayba fii, lu mat a sikk amu ci. Waaw, nga xam ni noonu lañ ko doon jamati. Léegi nag tafsir alquran booba ca la waa Ndar xame ni waa jaa ngi nii. Moo tax si Alaaji Sëñ Abdu ni ko: "Yow sa maam Alaaji Amadou Wadd moo feeñal sëñ Hadji ba." Moo tax Sidi Hadji Malick ba jox ko sëñ Babacar Sy, Alaaji Amadou Wadd moo jox werd sëñ Babacar Sy, moo ko jox werd. Waaye nag moom Sidi Hadji Malick moo tarbiya sëñ Babacar Sy, ndax bu njëkk werd Cheikh Mouhamadul Ghali moo tarbiya Cheikh Umar Fouti, waaye mayu ko werd. Si Abdul Karim Diallo moo ko may werd mu Cheikh Umar, waaye nag sëñ Mouhamadul Ghali moo ko tarbiya. Alaaji Amadou Wadd moo may werd sëñ Babacar Sy, waaye sëñ Babacar Sy Maodo moo ko tarbiyal boppam. Sëñ Babacar Sy moo may werd si sëñ Abbas, waaye sëñ Abbas Cheikh Mouhamadul Lida moo ko tarbiya. Waaw, jaxasoo googu nag am léegi nag lex moo tax daayira bi jëkk am Tiwaawan, bi nga xam moo jëkk am Tiwaawan, si sëñ Abbas moo ko formé, muy daayiratu Xanafiya. Ndar lañ daan jóge di dem Tiwaawan. Sëñ Babacar Sy tim daana wax ni Abbas sama rakk ju baax ji, te am na ñu waxoon ni sëñ Abbas mooy sama ndono. Di ko firndeel, li koy firndeel, bu gàmm musaan jot, mag ñëpp, mag ñi ko fekk ñëpp, sëñ Abbas képp la daan dalal, dal spécial. Tey li gënoon a yéem ñëpp nag, boo mësaan ñëw si gàmm sëñ Babacar Sy, foo ko siyaaree dana la laaj ndax siyaare nga sëñ Abbas. Boo ko nee déedéet, mu ne demal nga siyaare sëñ Abbas. Moo tax am na benn taalibeem bu ñu wax Alburi Diagne.